Nii ñu ko defee ci yow tam.
Bëggoon nañ koo def bu yàgg yàgg.
Bëggoon nañ koo def bu yàgg yàgg.
Waaye li nga fi nekkul woon moo tax.
Waaye li fi nekkul woon moo tax.
Waaye sa bokki bopp yi nga xam ne
Waaye sa mbokk bopp yi nga xamante ni
ñoom nga bokkal Cheikhul Khadim.
ñoom nga bokk Seexul Xaddim.
Buntu kër yëpp dem nañ fa sàkku seen ñaan.
Buntu kër yëpp dem nañ fa sàkku seen ñaan.
Dégte bëgg waxal dégte leen li nga xam ne mooy seen programme.
Digtal leen li nga xam ne mooy seen programme.
Muy seen bëgg-bëgg.
Mooy seen bëgg-bëgg.
Bi ñu bëgg a ànd ak président de la république.
Biñ bëgg a ànd ak président de la république.
Taxawee ko ci dëkk bi.
Taxawee ko ci dëkk bii.
Te loolu am nañ ci yaakaar.
Te loolu tamit am nañ ci yaakaar.
Ndax nit ki bu dee liggéey.
Ndax nit ki bu dee liggéey.
Fas yéene def dara ci bërëb.
Fas yéene def dara ci bërëb.
Tànn ñi bokk ca barab ba.
Tànn ña bokk ca barab ba.
Boole leen ca.
Boole leen ca.
Wane na ni fas na yéene jàpp dëkk boobu.
Wane ne fas naa yéene jàpp dëkk booba.
Sëriñ bi nag sarak yi
Sëriñ bi sarak yii xamuñu, mënuñu, amuñu.
xamuñu, mënuñu, amuñu. Li ñuy wut lépp ci yéen jabaru Cheikh Khadim gi lañ koy wut.
Li ñu wut lépp ci yéen njabootu Seex Xaadim gii lañ koy wutee.
Ndax xam nañ ni seen ñaan bu jiitoo,
Ndax xam nañu seenu ñaan bu jiitoo, li ne seen kanam lépp dana yomb lool.
li nekk seen kanam lépp dana yomb lool. Kon nag sëriñ tey seet si woon sëñ Moustapha mu sëriñ Cheikh Mati Lay de.
Kon nag sëriñ bi tey dañoo seet sëñ Seex
Seet si woon sëñ Moustapha mu sëriñ Cheikh Mati Lay.
tey seetu sëñ Cheikh Moustapha sëñ Cheikh sëñ Sidi Muxtaar Mbàkke,
Sëriñ Moustapha mu sëriñ Baara lañ seet.
Sëriñ Moustapha Mbàkke mu sëriñ Baara leen seet si.
Yaakaar ju nit di am ci sëriñ Baara, bu la gisee war na la ko mën a jooy.
Yaakaar ju nit di am ci sëriñ Baara, bu la gisee war na la ko mën a jooytu.
Kon nag am nañu yaakaar ci yow ci ñaan ba président lii mu bëgg sunu borom jàppale ko ci, rawatina nag département bii mu
Kon nag am nañ yaakaar ci yow ci ñaan ba président lii mu bëgg sunu borom jàppale ko ci, rawatina département bii ñu nekk,
am na yéene ci département,
ndax am na yéene lool ci département bi,
te département bi am na nu muy taxawee toujours
te département bi am na nu muy taxawee toujours ci ay élection.
ci ay élection. Nga ñaanal ñu ren, ndax sunu mbokk ñun ñi ko jiite, su ma ne ñun ñi ko jiite ndax samay bokk bopp rek ko jiite,
Nga ñaanal ñu rek ren, ndax ñun ñu ko jiite. Waaw, ndax nee ay mbokki boppam rek ñoo ko jiite.
Yàlla mën ñoo may ndam, suturaal ñu ba ñu mën a gañe département bi, te président boole ko am majorité bu ci assemblée bi.
Yàlla man ñoo may ndam, suturaal ñu ban mën a gagné département bi, te président boole koog am majorité bu yaatu ci assemblée bi.
Sëñ Sidi, kàddu rafet na, li nga wax rek mënoon nañ cee yem, waaye li ma gëm mooy fii moom yaakaar du fi tase. Moom la ma sëñ Moustapha mi waxoon keroog bi ma demee ci moom ci local, loolu la ma wax, mu ne ma fii yaakaar du fi tase. Wax ma wax ju rëy, mais man li ma gëm mooy ndam moom amoon na, waaye ndamu rek moo desoon. Kon boog sëñ bi, liste bi nga xam ne sëñ Galas mi moo ko jiitee, sëñ Cheikh Abdou nekk ci man mii nekk ci, sëñ kii nekk au conseil, nekk lépp sa biir njaboot, di jàppale président Macky Sall ci ay xalaat ak lépp. Kon boog ñoo ngi lay ñaanal fii yàlla bu fi yaakaar tase, nga dogul leen, ñaanal leen ba liste bi jàll ci jàmm ak salaam, que mu gudd mu gàtt, loolu rek mooy wax ci, ndaxte am nañ ci yow yaakaar te gëm nañ ne fii yaa fi nekkal sëñ Bara, te boo ko ñaanee incha allah liñ bëgg dañ ko am, te liñ bëgg mooy am ndam. Loolu rek mu gudd mu gàtt mooy loolu. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaam sëñ Sidi.
Ñëw di ziyaare
Sëriñ bi ñoo ngi ñëw di siyaare
ñun sa njaboot,
ñun sax njaboot,
ànd ak sëriñ Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma
ànd ak sëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké Gaynde Fatma
ak sëriñ Sidi comme ni nga ko waxee,
ak sëriñ Sidi comme ni mu ko waxee léegi,
sëriñ Maxtaar Diop,
ak sëriñ Makhtar Diop ak sëriñ Abdou Lahad Seck Sadaga
Abdou Lahad Seck Sadaga, njabootu Cheikhul Khadim bi ñu àndal gépp,
ak njabootu Cheikh Khadim gi ñu àndal gépp, góor ak jigéen,
góor ak jigéen, ziyaare si la,
di siyaare si la,
dénkaat la sunu bopp
dénkaale sunu bopp
ngir li nu bokk,
ngir lu nu bokk,
di sàkku si ñaan,
di sàkku ci yow ñaan, nga ñaanal ñu
nga ñaanal nu yitte yi ñu nekk, muy yitte yoo xam ne
yitte yi ñu nekk, tamit yitte yoo xam ne
dafa jëm ci bànqaas bi taxawal réew mi,
dafa jëm ci bànqaas bi taxawal réew mi, ñu war a taxawal 14 Assemblée nationale, di dagaan ay baat ci biir réew mi,
ñu war a taxawal 14 Assemblée nationale, di dagaan ay baat ci biir réew mi, waaye rawatina ci département de Mbacké.
waaye rawatina ci département Mbacké ak mbooloo mi ñu àndal.
Ndal lii ñu jëm, wax naa la ko léegi, ñi fi jaar wax nañ ko,
Lii ñu jëm, wax naa la ko léegi, ñu fi jaar wax nañ ko,
barabu sàkkukaayu ñaan la, waaye barabu wut dara am ko la.
barabu sàkkukaayu ñaan la, waaye barabu wut dara am ko la.
Kon Mbacké Balla, noo ngi lay dénk sunu bopp
Kon Mbacké Balla, ñoo ngi lay dénk suñu bopp
ak lii ñu nekk ak fii ñu jëm, nga ñaanal nu ba mën cee am ndam lu yaatu te leer nañ te sedd guy.
ak lii ñu nekk ak fi ñu jëm, nga ñaanal ñu ban man ci am ndam lu yaatu te leer naññi te sedd guy.
Loolu nag Koy wut ci sëñ Baara, jaare ko ci sa jëmm ji, rafet nañ ci njort lool.
Loolu nag Ku koy wut sëñ Baara jaare ko ci sa jëmm ji, rafet nañ ci njort bu baax a baax.
Te di la ñaanal Yàlla suñu borom gën laa yàggal, gën laa wéral.
Te di la ñaanal Yàlla sunu borom gën laa yàggal, gën laa wéral.
Tey sàkkulit nag kii ñu àndal muy président de la République,
Te sàkkul itam kii ñu àndal muy président de la République, sunu borom sàmm ko te yiir ko te defal ko tawféex ba yéene ji mam ci réew mi man koo mottali, rawatina ji mam ci Touba.
sunu borom sàmm ko te yiir ko te defal ko tawfeex ba yéen yi mu am ci réew mi mu mën koo mottali, rawatina yi mu am ci Touba. Sëñ daal loolu rek mooy tànk yi.
Sëñ bi daal loolu rek mooy tànk yi.
Sa njabootu bopp gi nag tàmbalee ci Serigne Sidi ak Serigne Abdou Karim sunu doom ak ñi ñu ko seqal ñëpp di ànd ak ñun ci ñu lay seereel seen taxawaay guddi ak bëccëg, suba ak ngoon.
Sa njabootu bopp gii tàmbali Sëriñ Sidi ak sëñ Abdou Karim suñu doom ak ñi ko seqal ñëpp di ànd ak ñun ci yëngu bi, ñu lay seere seen taxawaay guddi ak bëccëg, suba ngoon.
Njaboot gu góor gaa ngi ci, njaboot gu jigéen jaa ngi te dara taxul lu dul ànd ak ñun ñu nekk wenn say ngir lii ñu nekk sunu borom mën koo mottali.
Njaboot góor gaa ngi ci, njaboot gu jigéen gaa ngi ci, te dara taxut lu du ànd ak ñun ñu def yenn say ngir lii ñu nekk suñu borom mën koo mottali.
Loolu ñu ngi la koy seereel, di leen sàkkul ñaan.
Loolu tam ñu ngi la koy seereel, nga di leen sàkkul ñaan.
Jërëjëf.
Sëñ bi dafa wax léegi ni
Sëriñ bi daa wax léegi ne sooy wut dara
sooy wut dara da ngay dem fu mu am te yéene la ko.
da ngay dem fa mu am te ñu yéene la ko.
Da ngeen di wut, ñëw ngeen fu mu am te yéene na leen ko.
Li ngeen di wut ñëw ngeen fu mu am te yéene na leen ko.
Kon mi ngi ñaan suñu borom mu may leen ndam.
Kon mi ngi ñaan suñu borom mu may leen ndam.
Te lu diis la nag, sas wu diis la, ndax suñ fawee sëñ Fàllu,
Te nag lu diis la nag, sasu diis la, ndax bu nu fay fabee Sëriñ Fallu, fab Cheikh Moussa, fab Sëriñ Baara, jiital leen di wut dara ci Touba, su amulee dana métti lool.
fab Seex Moustapha, fab sëñ Baara, jiital leen di wut dara ci Touba, su amulee dana metti. Kon lay tax mu am nag fii mu di ak ñaan, moom ñaan na ko ba noppi.
Lay tax mu am nag fii mu di ak ñaan, moom ñaan na ko ba noppi.
La ca des nag mooy nit ñi xam su ngeen amee ñëpp a am, waaye su amulee dina diis.
La ca des nag mooy nit ñi xam su ngeen amee ñëpp am, waaye soo amulee dana diis de.
Te président Macky Sall bi nga xam ne
Te président Macky Sall mi nga xam ne
mooy wut majorité à l'Assemblée nationale,
mooy wut majorité assemblée,
nga xam ne su ko amulee du mën a liggéey liggéey bu normal.
nga xam ne su ko amulee du mën a liggéey liggéey bu normal.
Su ko amulee blocage mooy am ci réew mi, te loolu warees na koo moytu.
Su ko amulee blocage mooy am ci réew mi, te loolu war na koo moytu.
Te moom bi Cheikh Sidi Mara bi mu fi nekkee,
Te nag Cheikh Sidi Moukhtar bi fi nekkee lu mu waroon seq ak moom ci ay cër, cëral na ko ci lépp nag, ci liggéey bi, ci ñim daan tànn fii ba ci un conseil ñëpp, ñeent ñim tànnoon ñëpp ci biir kër gi la ko tànnee.
lu mu waroon seq ak moom ci ay cër, cëral na ko ci lépp nag, ci liggéey bi, ci ñim daan tànn fii ba ci haut conseil yi, ñeent ñim tànnoon ñëpp ci biir kër gi la ko tànne, muy sëñ Sidi mii, Bassirou Diakhaté, Modou Fall, Matar Diop mi.
Monsieur Sidi mii, Bassirou Diakhaté, Modou Fall, Matar Diop mii.
Kon mënut a wees loolu.
Kon nag mënut a weesu loolu.
Te bi fi sëñ bi bàyyi ko fii la ñëw ci sëñ Moustapha ni ko liggéey bi ci barab bi lii laa ciy tàmbalee, fu mu toll wax ma, loo ci bëgg nga wax ma ko.
Te bu fi sëñ bàyyi ko fii la ñëw sëñ Moussa ne ko liggéey bi ci barab bi lii laa ci tàmbalee, fu mu toll nag ma ko wax, loo ci bëgg nga wax ma ko.
Te loolu ba léegi loolu lay dox.
Te nag boobu ba léegi loolu lay dox.
Kon sëñ bi itam foofu rek la jàpp, foofu la féete, loolu lay ñaan.
Kon sëñ bi itam foofu rek la jàpp, foofu la féete, loolu rek lay ñaan.
Tàmbali incha Allah.
Nee.